D'accord.
Dinaa
Non, boo demee sa WhatsApp du tëb de. Mën ngaa pause café dem WhatsApp.
Bokkul sa waay. Man nag sama téléphone bi, man maa sama beneen téléphone bu baax bi, iPhone bi mu ngi kër ga. Bii téléphone xordaba bi moom laa yor nii. Xordaba bi mooy tëb quoi, bokkul ak iPhone bi. iPhone moom laay bàyyi kër ga. Salaamaaleykum. Si.
Jël leen ko micro lii moom kenn mënu ci dara. Nañ muñ rek, Yàlla baax na. Lépp seen bëgg xam-xam dong waral lii.
Sëñ Souleymane ak sëñ Cheikh mën ngeen continuer ci leneen en attendant muy ñëw, mais dimbali leen ma sama penalty bi ma teg nii, bu ko kenn dóor, bàyyi leen ko ba mu ñëw.
Ah, ñu bàyyi ko.
Est-ce que duñ may xadis di jour mi nuyoo tamit?
Man kay sëñ Cheikh Baye, xam naa dama leen di bàyyi nii parce que maa ngi sama heure jàngale jot na nii, maa ngi leen di bàyyi, maa ngi ci suuf.
La bàyyi lan foo bàyyi jëm.
Mais sëñ Souleymane, man maa ngi bëggoon a bindu ci daara ji sax nga di ma jox cours de.
Allo.
Ëpp naa wax de, yow yaay sama sëriñ de, sëñ bi, man maa ngi sa gannaaw de. Laa ilaaha illallah. Man ci Alminhaj laa bëgg a génne. Sëñ bi, yaa ngi joxe diplôme kay. Man kay boo dee joxe diplôme léegi tey mu ñëw, parce que valeur diplôme Alminhaj moom yaakaar naa wute naag beneen diplôme. Man sa silsila laa bëgg a am, sëñ Cheikh Baye.
Kii nii.
Borom natt ba de daw naa ak natt ba.
Suuf suuf suuf, toogal fii, suuf suuf, foo jëm?
Non, dama war a joxe
Ma ne ko borom natt ba de daw naa ak natt ba.
Non, Seexu daa ba
Léegi may leen xadis du jour nuyoo moo gën ngeen di sànni xel ni yéen.
Positif mi tamit daa mel ni si mbokk xaadi mi la wala ak Kebe bu leen fàtte Kebe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Mouhamed, maa ngi lay nuyu di la ziar. Maa ngi nuyu Cheikh Baye di
Mohamed, suma temps su jotee rek nga wax.
Di nuyu Cheikhouna, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di leen baalu àq.
Voilà Kebe, xam naa après ñu jox.
Waaw, en fait dama yéeg rek juste parce que bi Cheikh Cheikhouna di lire mbindum Ibnu Taymiya yi, dama commenté, ma bind: faut pas commenter, faut juste ramener les propos. Mais du coup, il y a quelqu'un qui s'appelle Ousmane Fall saaga ma ndey, il y a quelqu'un qui s'appelle Slogan commencé di ma xas. Man, j'ai rien à voir avec les wahhabistes ou les salafistes. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Yàlla bu ma nekk wahhabiste. Loolu moo ma naqari, moo tax ma def demande. Mais sinon man, j'aime pas trop yéeg ci panel bi déglu, moo ma gënal, ndax damay teewlu xam-xam, surtout bu fi Cheikh Baye nekkee, di déglu xam-xam, di jariñu ci moom. Mais saaga yi, je pense que mën na ñàkk. Man jotewuma dara ak wahhabiste. Yàlla bu ma nekk wahhabiste ci àdduna.
Ab naa seen làmmiñ ngir tuubal la, dégg nga, maa ngi la ciy tuubal.
Waaw, gérer loolu sëñ Cheikh, gérer loolu.
Ok, maa ab naa seen làmmiñ ngir tuubal la ci bu dee na xëy na dañoo bind leen loo xamante ne xëy na aw saaga wala aw ŋaañ wala aw xas ak yu demee ni ki noonu. Muy jëmm yooyu nga tudd ak ñeneen ñu dul ñoom, ñoo ngi la ciy baal.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, na jërëjëf.
Positif, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, comme ni nga nangoo noonu, jërëjëf waay. Kébé, dafa mel ni yàgg nga fi yow it de. Man de fii laa la fekk sax, wax nga dëgg de. Est-ce que duñu la jox kàddu nga nuyu ko ci
Waaw Cheikh bi, maa ngi lay ziar bu baax. Léegi dama bëgg, xam naa maa ngi doon déglu bu baax a baax a baax lu ci jàll lu bëree bëri. Dama bëgg nag, waxoon naa ko Mouhamed te defe naa d'accord nañ ci, mu jox ma ab temps bu doy boo xam ne dinaa mën a wax li ma bëgg a wax sans kenn dagg ma, ndax maa ngi doon déglu nit ñi. Loolu maa ngi koy ñaan nit ñi, kenn ku ne am patient, kii bi muñ bi ñu jox ma sama temps. Su fekkee mën nañu def loolu, alhamdulilah. Su fekkee mën nañu def loolu nag, ñu bàyyi ma ma wax ba keroog bañ ma waxee taxawal sans kenn dagg ma.
Baax na Mohamed, loo leen wax ci loolu?
Lan la wax?
Maanaam Kébé.
Moom waaw, ñëwal.
Maa demoon
Baal ma expliquer leen benn affaire boo xam ne xëy na moom sax seetlu ko. Kébé daf ñoo jox benn choix boo xamante ne amuñu benn, maanaam daf ñoo jox benn demande boo xamante ne amuñu benn choix lu dul accepter ko. Li mu bëgg mooy def ne nañ ko may waaw mu wax li mu bëgg a wax, bu ko kenn dagg. Su fekkee mën nañ kaa defal loolu, su fekkee mënuñ kaa defal loolu tamit, nañ ko bàyyi mu wax ba bis bañ ko ne arrêté mu doog a arrêté, maanaam bu ko kenn dagg tamit. Xam nga lii ñaari ça revient au même. Xaw ma ndax moom ci boppam seetlu na li mu wax, mais ñaari demande yi mu def yëpp mooy demande la bu ñu jox boo xam ne ñun amuñ benn choix lu dul bàyyee ko tali bi mu dawal wala bàyyee ko autoroute bi mu dawal ba fu mu bëgg a taxaw mu taxaw. Gambien yi yàlla toppee wu leen dara.
Ñun daal C'est vrai, kon ñun nañ yor laab bi rek, bu xawee liin rek ñu téye ko ne ko taxawal.
Ah déedéet.
Xam nga ci lan lay wax? Hamid, maanaam moom ci lan lay wax aussi itam dafa am lu mu fi fekk, li mu fi fekk ci lay wax, waaw wala déet.
Maanaam li ma bëgg a wax, seexu naa yow, foog naa ne ci live bi laa la fekk ba may dugg, yàgg na am ci Maodo.
Waaw, dama daa fekk mu tombante tisbaar, ma xawoon jàpp moo tax, waaw.
Waaw, am li ma wax Mouhamed, suñ objectif ci waxtaan bi am na liñ ci bëggoon a dugg, defe naa dégg ngeen ko. Ñaareel bi, am na luñ si fekk, loolu dañ ci commentaire bu gàtt. Soo gisee may wax loolu, dama déglu lu yàgg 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 saa doguma kenn, te mënoon naa participer si wax yu baree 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 bëri. Dañuy taamu nag su may wax ñu may dog, moo tax ñu jox ma waxtu woo xam ne danaa ci mën a wax. Du ma mën a wax kéem lu toll lu ngeen wax ndax bari na, waaye dinaa ci wax loo xam ne ni jàpp naa ne dana am solo. Suñ fekkee tontu daa am, ñi may tontu nañ bàyyi ba ma noppi bi ñu soog maa tontu, mais biñ ma dagg comme ni ko sëñ Hamed di defee wala ak Mouhamed mii niñ koy defee, ñu ba ko. Lii laa wax, loolu moom defe naa métti.
Léegi xaaral Hamid, bàyyi leen ma kii. Léegi Kébé, man dama lay jox proposition, contre proposition ci demande bi nga def. Bañaluñ la li nga laaj, mais léegi am nga choix entre 30 minutes, 15 minutes wala une heure de temps wala 20 minutes. Ban nga gis ne ci ñeent yi, ban nga gis ne moom moo lay doy pour nga wax li nga bëgg a wax, ñu tegal la ko?
Su fekkee une heure de temps baax na, mën naa ko def, mën na sax ñàkk a mat loolu, waaye une heure de temps bi baax na.
Waaw. D'accord, léegi.
Une heure de temps dafa bëri. Une heure de temps mooy lan? Xanaa ñu man une heure de temps mooy lan?
Kébé daa bëgg a def conférence.
Non, yow ba yow bàyyi bu mu naa une heure de temps.
Conférence.
Bàyyi nañ continuer suñu wax ji. Une heure de temps, man naa am yeneen yu may def si bi. Une heure de temps dafa bëri.
Xaadim Kebe sa bokkum waxaa bi la. Xaadim, yaa ngi attaqué Kebe, sa bokkum waxaa bi la de.
Ah, mais une heure de temps dafa bëri, sëñ xaar sax comprendre na ma, comprendre na. Une heure de temps du ma toog fii di xaar une heure de temps.
Ah, kon wax ko mu leer na, kon waxal ak moom yéen, wax la waxtaan leen ba jubóo rek.
Man waxuma kenn, non. Xaadim,
Moom sëñ xaar, la nga la bëgg def, da nga bëgg a exposé wala une heure de temps da nga exposé.
Bàyyil, bàyyil,
bàyyil, baal ma.
Mohamed, bàyyi, amul liñ fiy waxtaanee. Cheikh Baye moo proposé ab proposé ne ma tànnal ma, tànnal ma.
Non, Zaxaat, dama yow démb dama la bëgg a xamal Baye, dama la bëgg ay pièces la, te damay bañ nga daanu si pièce bi.
ngeen bëgg ma
Baye mi bu la nee une heure de temps, xam nga ne da lay seetlu ndax dañ ci daan, waaye nangu toog fi di la xaar une heure de temps. Pièce képp la moo tax ma naan taamul. Yow bu doon maa yow léegi, xam nga yow sama mbokkum julli nga, ñun ñëpp sama mbokk julli ngeen. Jëlal benn 15 minutes rek wala 20 minutes nga wax li nga bëgg wax wala ay supposé la.
Non, Non, sëñ Xaadim tegal na ma soit, tànn naa li ma bëgg, loolu man la concerné.
La nga tànn une heure de temps.
Waaw, moom su fekk comme loolu la ma proposé, tànn naa li ma bëgg.
Waaw léegi bu fekkee waaw, léegi une heure de temps yooyu, léegi ko une heure de temps moom nga taamu, léegi xaaraat, léegi une heure de temps da ngay xaar, léegi bàyyi yow laaj yi yow nga doon laaj, da ngay xaar kii une heure de temps wala nga may laaj léegi? Parce que une heure de temps moom mënu ma toog fi di ko xaar une heure de temps, wax dëgg Yàlla.
En tout cas yéen ñaar la ci seen biir rek, xool leen noo leen dëppoo rek.
Non, ñun amuñ benn jafe-jafe de. Lii laaj bàyyi la, Xaadim dafa wax ni benn jafe-jafe amul ci Xaadim loolu wax ay te loolu
Salafiste Yàlla nañ Yàlla ngeen fi yàgg adhakallah.
Maa ngi koy sëñ Xaadim, maa ngi rafetlu bu baax a baax sa wax ji, waaye bàyyi proposé loolu, laaj ma li ma bëgg. Xam naa su waa wax parce que dama
Cheikh Baye, ban lii nga mujjee joxe ci numéro yi, ban nga mujjee joxe?
Non, bàyyi dala tere, dala daanu benn pièce.
Non, mais xam nga Xaadim Xaadim Xuraan.
daanu si pièce bi quoi.
Ah, garaaw, sëñ Xaadim, xaaral ma daaru ci rek, xañ na loolu moo koy gënal, garaaw.
Xaadim Xuraan, xam nga dafa am lu tudd déclaration de politique générale. Bu ñu falee premier ministre bu bees, dafay def déclaration de politique générale. Léegi Kébé certainement daf ñoo bëgg a defal déclaration de géostratégie générale, parce que sànq ci suba mu ngi doon wax ne dafa bëgg a ñëw ci wàllu géostratégie bi, ci wàllu Iran ak yu mel noonu. Xam naa certainement tamit xaw naa dem doxi saytu ci Al Jazeera ak Al Wafa kii ak jigéen journaliste boobu muy wax, jël na ay sayru yu bees. Léegi yooyu la bëgg a ñëw exposé ñu ko, jël na ay notes. Léegi nag ñun, de deux choses l'une: soit ñu am patience su jël bi ak fay noté, déglu ko ba mu daaneel, bu ñu amee ay question ñu posé ko ko, et dans ce cas bu ñu ko posé question mu ne dafa jàpp, dafa war a dem bàyyi.
Gars yi, man la ñuy laaj.
Xaadim, xaaral ma yeggal, Xaadim, xaaral ma yeggal.
Nee nañ ngeen continuer ak man. Gars yi, man lañ bëgg ngeen waxtaan ak man.
Xaadim, waa Xaadim, xaaral, waa xaaral, xaaral.
Xaadim, baal ma tuuti, Xaadim, mayel Cheikh mu daaneel, baal ma, mayel Cheikh mu daaneel.
Xaaral ma expliquer Parce que yéen maanaam xam naa ne macha Allah ay borom xam-xam ngeen, waaye man li may mën a déggee ci biir waxu Kébé, yéen du ngeen ko ci mën a déggee. Léeg-léeg man damay dégg lu mu waxul. Alors léegi soit ñun ñu am patience su jël suñu big ak fay, jël note, Kébé jox ñu waa Pakistan seen nucléaire bi ak waa Iran chia yi ñu doon ak waa Arabie Saoudite lu tax ñu am position yu mel noonu, defal ñu déclaration de géostratégie générale. Soit ñu bañ a am patience, ñu bàyyi ko mu wax, nit ñi di ko dagg, bu boobaa day mer dem yoonam. Wala suñ ko dégloo ba mu daaneel, buñ ko mayee même bu dee une heure de temps la, suñ ko dégloo ba mu daaneel, suñ jëlee di poser question, daf ñu fi bàyyee suñu question yi di ko tontu, dem dafa jàpp.
Maanaam daal, ala kulli xaal ak lu mën a am, moom bëgg naa wax li mu bëgg a wax, te bu paree du ñu may temps ñu tontu ko li ñu ko bëgg a tontu wala ñu poser question bi ñu ko bëgg a poser. Léegi nag, pour être beaucoup plus sérieux, Kébé, man je te fais une proposition. Boo ko accepté, on y va maintenant. Proposition bi mooy man maa lay jox 10 minutes nga def sa exposé dans les grandes lignes. Bu ma waxee grande ligne, xam nga li ma bëgg a wax, maanaam underline thématique yi nga bëgg a soulever. Léegi man ak yow ñu interagir, maanaam ngay wax jox ma, ma wax jox la, ñëpp dégluñu, kenn du ubbi micro. Bu ma amee question posé la ko, boo amee question posé ma ko, boo amee looy taf nga taf ko, bu ma amee lu ma lay wan, ma taal sama caméra wan la ko. Bu fekkee d'accord nga loolu, léegi léegi ma defal la chrono bi nga def sa kii grande ligne.
Waaw, xam nga Cheikh Baye, man amoo problème. Yow li nga jàng wax ko nii, loolu sa xel la rek, dama la koy bàyyee. Mais li ma bëgg a wax man ak li ma bëgg a jàllale, kooku man xam naa ko, te incha Allah rabbi dinaa ko wax, te soobee da ngeen ko xam léegi. Ñaareel bi mooy dama ne déglu naa leen lu yàgg a yàgg yàgg, maa ngi toog di déglu, am patience ba ma leen doon déglu, di muñ ngeen di wax, kenn ku ne sa xelaat, te amoon naa ci tontu. Waaye dama ne déglu naa lu yàgg, dama bëgg a wax wax yoo xam ne dana am solo. Su fekkente ni damay wax wax ju am solo, bëgguma ku ma dagg, bëgguma kuy yàq sama wax. Ku am question si sama wax ji, su ma noppee mu wax ma ko. Amaa nag minute yi may joxe, yow yaa ma tànn ne ma une heure de temps wala 30, kooku yaa ko wax, kooku waxuma ko. Mais lay tànn naa nangam, yaa ma tànn, loo ma tànn. Kon li ma tànn man loolu laa bëgg. Su fekkee mënoo ma ko jox, nga wàññi ko. Soo ko wàññee ne ma wàññi naa si nangam sangam, ma xool ba xam loolee baax na ci man. Su baaxul ma de, su baaxee may la baaxul, mais dinaa ko def. Su fekkee baax na, ma ne la baax na. Lii laa la wax, kooku moom liñ ci jàngal li ci
Kii ñoo tudd sëñ Baye. Sëñ Baye.
Kooku moom amul problème.
Waaw.
Léegi pour waxtaan bi nga bëgg a jox kii Zehan. Maam une heure de temps, loolu exposé la wala waxtaan ni kese la?
Non, une heure de temps bi, c'était un coup de te moom Ku échec et mat la woon te daan na ci like.
Daa am si lu muy def exposé wala? Ah, ok.
Du une heure de temps xalaatuñu ko, ñun nekkuñ ci conférence tamit, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi moom waa yow comme que tamit nag yow kenn raw la, ndax yaa ko une heure de temps. Léegi yow wàññi ko rek, ñu xool ñu koy négocier ak
Moom laa ko wax ne du
Waaye sëñ Xaadim, xaw ma soo yoon newul ci moom, moo proposé. Su fekkee pièce la, moom moo ci daanu, ndax moo si proposé.
Waaw, léegi na wàññi une heure de temps yi nag. Léegi na la ko defal 20 minutes, 20 minutes baax na, bàyyi defal ko 20 minutes.
Non, 10 minutes, 10 minutes laa ko proposé pour mu def exposé dans les grandes lignes.
programme
10 minutes, 10 minutes moom, nit li mu bëgg a wax dans les grandes lignes mën na ko cee wax. Buñ gisee ne waa xaar leen.
Di ko yokk, di ko Di ko yokk, di ko wàññi, xam nga, di ko yokk, di ko wàññi, loolu Cheikh Mais du man wax dëgg.
Kebe, xaar leen. Waa xaar leen rek.
Léegi amul problème, Cheikh Baye. Léegi pour ñu daaneel wax ji, léegi jox ma 20 minutes.
Léegi non Non, Kébé, xaaral, xaaral, pour être définitif.
Jox ma 20 minutes, incha Allah.
Man nag su ma soñoon Bàyyi.
Xaar leen. Ke Xaadim Xaa, baal ma, Xaadim Xaa.
Waaw, ba moo la su ma soñoon, maanaam wàllu exposé ay une heure de temps, ay 40 minutes, loolu dañ lu ñu programme, ndax nit ñu yëg si kaw panel bi, ñi ñëpp nekk fi, mbooloo mi nekk fi, kenn ku nekk bëgg wax, ñu njëkk saa yi ba bëgg proposé benn waxtu woo xam ne day yaatu. Loolu tamit, xam nga tamit moom tamit ñi ñi tamit dañu am ay àq tamit pour déglu.
Non, Sëñ Xaadim, man amul problème, mun naa ne baax na su ma Su fekkee da ngeen di bëgg a waxtaan, Cheikh Baye, may ma tuuti, Cheikh Baye, may ma, su fekkee da ngeen bëgg a waxtaan.
D'accord naa ak yow léegi. Kébé. Sëñ Kébé. Sëñ Kébé, non, please, Please listen, listen to me, listen to me, listen, listen, please. Sëñ Xaadimul Xuraan, comprendre naa li nga bëgg a wax, comprendre naa li Kébé bëgg a wax. Léegi man, pour yombalal leen liggéey bi, dama leen defal une proposition médiane. Mooy Kébé, au lieu de 20 minutes, mën naa laa jox 10 minutes nga def sa exposé dans les grandes lignes. Baal ma rek ma daaneel, nga def sa exposé dans les grandes lignes, parce que bu fekkee 200 et quelques personnes yi fi nekk yëpp doon déglu suba ba léegi, kenn ku nekk ci ñoom dafa bëgg a def comme ni nga bëgg a def, yéeg ne moom mu ngi ñu doon déglu, waxul te dafa war a wax. Mohamed mi borom live bi, depuis lu ëpp une heure de temps ngi ni waxul. Bu ko neexoon mu ñëw ne léegi moom dafa bëgg a wax, nañ ko may, parce que li ñu wax yëpp am na ci tontu ak nangam ak nangam. Kenn ku def loolu, bu boobaa 365 jours lañ fiy passé xanaa. It doesn't make sense. Donc Kébé, jëlal 10 minutes nga def sa exposé dans les grandes lignes. Man su ma gisee ne li nga wax am na lu ci jara bàyyi ñu développé ko, mën naa laa yokkal temps bi. Pour l'instant, voilà.
Cheikh Baye, yaa proposé waat daal, yaay waxaat li nga wax, loolu laay jàpp rek. Mais bu leen eneel wax ji si Xaadim, man mën a Xaadim amul benn werante. Man ak yow la ñoo doon wax, yaa ma propose li nga wax, dama koy jël. Léegi amul problème pour yow itam nga comprendre ma. Léegi defal ma 15 minutes, incha Allah. Léegi defal ma 15 minutes, xam naa loolu maa la koy wax pour nga defal ma 15 minutes léegi mu pour mu nekk.
Waa, d'accord, léegi mën naa laa defal 15 minutes, nañ dem.
Seydi, may ko loolu, may ko loolu, baax na, may ko loolu.
Amul problème, nañ dem. Defal ko 15 minutes, Hamid. Kébé, sa temps bi démarré na. Fi mu toll nii ñëpp aj nañ seen nooyi, yow rek la ñuy déglu, kenn du la dagg.
Ok, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñi tawfiq. Fi may tàmbalee mooy Cheikh Baye, maa ngi koy gërëm ci benn anam, di tere ñi nga xam ne dañuy saaga suy nit ñi di wax xam-xam wala suy nit ñi wax seenu xalaat.
nañ bàyyi di saaga nit ñi wala di leen xas wala di leen tuutal, loolu nañ ko ba. Waxoon naa ko fi démb, naa ko wax démb. Conseil boobu nga joxe ñi nekk ci suuf, loolu rafetlu naa ko te ànd naa ci, te nit ñi nañ ko respecté. Waaye ñaareel bi nag, yéen ñi nga xam ne ni yéen a nekk si kaw di déglu, ñu nekk ci suuf si yéen lañ ko gisee, ndax chaque jour ngeen saaga ay borom xam-xam yoo xam ne jaadul ngeen koy def. Kon nag atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum, na ngeen fexe règlement yooyu ñu ngeen tegal si suuf nii bañ ko topp, na ngeen fexe yéen tam règlement yooyu ngeen mattale ko, te bañ a wax doomu aadama lu ko naqari wala loo xam ne da koy kii nii. Su fekkee ci yow kàllub diira nañ ko rafetlu. Li ma bëggoon a wax ci wàllum démb waxtaan wi, foofu laa bëggoon a ñëw, mais dafa am yu baree bari yu fi jaar. Dinaa ci tàmbale fi nga xam ne fa laa war a tàmbale. Su temps bi jeexee baax na, su ma joxaale suma temps li ma waroon a continuer ma continuer ko. Mooy fan yii dañ gis Cheikh Baye di waxtaan lu ama am solo, lu bari doppoon naa ko ci ma wax naa ko fi démb, ŋàññi nañ ma parce que dafa am benn baat bu ma uuteeg moom, te au lieu que yu lu baree bari yu mu doon wax am na yu ma ci d'accord, mais anam bi mu ko doon waxee d'accord ma ko, parce que anam boobu dafa jur benn mbir mu garaaw a garaaw a garaaw. Mbir mu garaaw bi mu jub mooy jaral na tax na léegi nit ñi jàpp ne Iran dafa jóg pour xeexal mbooleem jullit. Iran moo nekk jullit, moo nekk maanaam koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf ko samp ab jay si nekk jay si boo xam ne maanaam mooy jay si lislaam daal. Donte jàngat yi mu doon jàngat am na su bëri noonu la, parce que fu muy jëlee xabar foofu la ñu baree bari ñiy gëstu nag di jëlee xabar. Ñaareel ba, képp koo xam ne yaay déglu borom xam-xam si waxi mel nii, da ngay fexe lu ñu wax nga dem gëstu ji ko, xam ko comme nu nit ñi di defee gëstu. Waaw, parce que fii gëstu ak liir ak xam xabar yi ñoom ñoo fi nekk. Waaye nag problème bi lim fi mu tàmbalee mooy maanaam ni mu ko doon waxee ak ni mu doon waxtaanee dafa dem ba yóbbu si nit ñi yërmande goo xam ne dañoo jàpp ne xeeb nañ képp kuy jullit wala jàpp ne Iran dafa jóg pour xeexal l'islam. Léegi nag loolu dafa indi ñaari mbir. Mbir mi mooy dafa géopolitique bi nu mu tëddee ak su fekkee ci wàllum diyaana bokkul ak mbir mi nga xam ne Iran dafay xeex si boppam ngir wàllum àdduna. Kooku dinaa si ñëw ak wàllum diina ji amuñu alaaq. Moo tax keroog ba ma fi fàkk am benn ustaas bu baax a baax a baax, xafidahullahu wa raahu, mu doon wax ci affaire politique jëmale ko ci wàllum diina. Ñu bari ñu ngi koy ŋàññi. Keroog dégg naa ñu naan Kebbe waaw moom àndut ak waa ji. Effectivement ànduma ak mbokk moomee, parce que lim doon wax ci wàllum diina la ko def. Au lieu que politique bi jamono boobu fi mu tolloon mu ngi aju ci wàllum politique mondiale. Looloo tax ma amoon ak ixtilaaf ak moom na, ndax nag li kulli makaanin maqaal. Mais li mu wax ci wàllu di la effectivement 100% dama ci ànd ak moom. Kooku dinañ si ñëw su fekkee dem nañ si. Ñaareel bi fi may tàmbalee mooy nga xam ne lii leen fi fekk léegi, xam ne jarutoon sax ñëw. Damay conseil mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk. Gis nga ñun ay jullit leen, maa ngi koy conseil ñi nga xam ne laa ko war a conseil nag. Am na ñoo xam ne taamu nañ. Gis nga saxaaba yi, nañ bàyyi di wax si mbiri saxaaba yi di leen xeeblu. Maanaam ñàkk bopp mu ngi tàmbalee ay nit yu dajee taxaw naan saxaaba nangam, saxaaba nangam. Seexu naa mi li mu wax ci Ibnu Taymiya du ko mos a génne. Ibnu Taymiya mos ta taxaw ne saxaaba yi ay naafeq leen. Su ko amee na ko génne. Min haaju sunna loolu amu ci. Bal bil absi leneen moo xam Ibnu Taymiya dafa wax si Ali bin Abu Talib lu rafet, comme ni nga xamante ni noonu la amee benn gis-gis bi nga xamante ni bokk ko Ali, te noonu la ko amee si saxaaba yi. Ndax bañ ko laajee ci mbilam Ali, Ibnu Taymiya daf ne yara anna Ali radiyallahu anhu min afdali sahaba wa mahabbatuhu wa wajibatun wa yuakkidu ala makanatihi alaalamiya wa manzilatuhu inda Allahi wa rasulihi walmuminin, kama yara anna aliyan kaana mimman yuhibbu Allahu wa yuhibbuhu Allah, wa anna wilayatuhu li kulli mu'min thabitatun. Wa maa dhalika yara anna Ibnu Taymiya anna aliyan qad axtaa fi baadi al umur. Ibnu Taymiya gis na ne Ali bin Abu Talib radiyallahu anhu ku Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tàggat la, ku Yàlla borom bi subhaanahu wa taala jox mbiri baree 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 bare ci àdduna yoo xam ne da koo liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala. Am garantie nag yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg si moom comme ni nga ko tegee ci mboolem saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Waaye nag gis na ne xeex bi Ali bin Abu Talib jàppoon ak nii, jàpp na ne am na yim ci gis si yenn yoo xam ne nii benn axtaa la, am na ci yoo xam ne jàpp nañ ne axtaa àdduna la. Loolu day am. Moo tax borom xam-xam yi dañuy tere ñuy wax si ma jara bayna ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Man du may bëgg a wax si saxaaba yi, mais des fois da ngeen di pousser nit ñi ñuy wax si saxaaba yi wax yoo xam ne daanaka sax jarutoon di wax, parce que man dañ ma aaya wax si saxaaba yi, te am nañu si xam dara, am nañu si xam dara, ndax wax si saxaaba yi duwul lu jaadu, duwul sax, duwul lu nit war a toogee naan dugg na fi génn na fi, parce que ñoom ay kullum adul, ñëpp ñu màndu leen saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Soo ko waxee da ngay dégg ñu naa waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xadis sàngam, soo demee xadis Buxaari wala nangam wala nangam. Saxaaba yi bu leen fàtte yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf leen doon yar, seen biir yar googee matuñu woon, lu si bëri dañ koy manqué. Amma su fekkee dañ ñëw ci wàllum naafeq yi nag naan Ibnu Taymiya dëgg la am na li mu wax ci saxaaba yi, am na li mu wax ci Ali bin Abu Talib. Au contraire li mu wax ci Ali bin Abu Talib lu baax a baax a baax te moo ëpp axtaa yi nga xam ne ni jàpp na ne Ali def na ko, am na ci raayam, am na ko gisa-gisam. Te Ali ñu bëree bëri ba muy songante Muawiya bin Abu Sufyan Am na ci ñu bëri gis nañ ne dafa am ay njuumte ci en tant que doomu aadama, comme yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni mu daan amee yenn njuumte yi ci xelam, si niñ ko mën a tuddee noonu. Ñu joxe si misaal xaswatu xandax, du njuumte sax, waaye mën nañ ko tuddee njuumte. Comme saxaaba yi, comme saxaaba yi, comme saxaaba yi, comme Muawiya bun Aba Sufyan radiyallahu anhum jamian, nga xam ne yooyu yëpp ay njuumte yoo xam ne doomu aadama da koy am, mu am ci buntu yi nekk. Su fekkee nit ñi dañoo daje, maanaam ñàkk bopp mu ngi tàmbale ay nit ñu dajee taxaw di xool saxaaba yi, ku ci gën a ku ci nangam ak nangam, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam am garanti lu lay wax radiyallahu anhum. Ñëpp la borom bi subhanahu wa taala garanti, ñëpp la borom bi gërëm. Mais gërëm nit ki taxul nag mu am ay njuumte. Njuumte yooyu dañ ko nangu. Te biir saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba nu yonent bi faatoo, ba dawla umawiya di taxaw, biir saxaaba yi dafa amoon biir nafiq, dafa amoon ay nafiq fi ne. Léeg-léeg nga gis am ñuy lim naan saxaaba yi nafiq yu fa nekkoon ay nangam ak nangalem, au lieu que nafiq yi ëppoon nañ loola. Misaal buy joxe loola, Xuzayfa bun Yamaama radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamaloon na ko turu nafiq yi, moom rek moo ko xamoon. Kon nafiq yi saafa dina bëri neen. Kon nag la nit mën a toole ñii ñoo doon nafiq yi te ëppoon na loolu. Rawaafid yii nii nga xam ne seen set yi ñoo fi ne, nga xam ne seen set yi ñoo fi ne, rawaafid yi nga xam ne seen set yi ñoo fi ne, ay naafeq lañ noonu te saxaaba yi lañ bokkoon, ak kuréel yu bëree bëri bëri juddoo si gannaaw saxaaba yi. Parce que ñu si am na ñoo xam ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na ñoo xam ne te ñu ngi doon dund jamono ba xeex bi di am, ñooñu si ay naafeq yi lañ bokkoon. Kon Xuzayfa, suñ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko naafeq yi, jublu wuñ ne ñim doon dundat ci biir Màkka, waaye mboolem naafeq yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, borom bi subhanahu wa taala xamoon na ko, xamal na ko ñu ñëw ak ñu ñëwut ñëpp, naafeq yëpp yonent bi xamaloon na ko Xuzayfa bun Yamaama. Kon naafeq yi ëpp na liñ ko jàppee. Kon naafeq yi ëpp nañ ko jàppee. Su fekkee Ibnu Taymiya dafa bind ab téere si Minhaaju Sunna, nga xam ne nii ngeen ko waxee, loola moom wax dëgg Yàlla seen bu wax la, te waxi caaxaan moom dañ koy jël sànni ko fu xaj gën a xonqee, maanaam sànni ko fu àll gën a xonqee. Wax jooju moom dañ koy sànni parce que Ibnu Taymiya waxut loolu. Su fekkoon ne sax Ibnu Taymiya dafa wax loolu, kooku gis-gisam la, nekkul dalil. Saxaaba yi dafa am nu ñu leen bindee, am nu leen borom bi subhaanahu wa taala yaree. Amaa nag jaa taxaw naan Ali bin Abu Talib moo gën ci saxaaba yi, kenn ku ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ngeneel gim la tànnal sa diggante, kenn ku ne am na ngeneel gim la wax. Ali bin Abu Talib yonente bi waxal na ko ngeneel, Ousmane yonente bi waxal na ko ngeneel, Omar bin Xataab yonente bi waxal na ko ngeneel, Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu yonente bi waxal na ko ngeneel. Wax na sax ba ne law kuntu muttaxidan la axadtu Ababakar Sadiqi aw kama qaala, su fekkoon ne dem naa bay jàpp soppe, damay jàpp Aboubacar mu nekk sama soppe. Loolu ngeneel gu rëy la. Bilaal a ngi nii dox na, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dénk naa sa tàgg si àjjana, looy def? Nga xam ne garantie yooyu ak xiwal yooyu yëpp, maanaam ngeneel kenn ku ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox na ngeneel goo xam ne joxu ko sa morom, mu boole ñoom ñëpp jox leen ngeneel goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo leen ko jox. Kon loolu doy na firnde si saxaaba yi ñuy nekk di ŋàññi ŋàññi, di wax ci deru saxaaba yi wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla amul solo. Loolu nit ñi nañ ko ba te dafa war a dakk. Foog ñuy bàyyi di wax ci saxaaba yi wax yoo xam ne dafay indi ixtilaaf seen biir. Képp koo xam ne yaa ngi wax ci saxaaba yi lu la neex wala su boobaa, na nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da nga dajeeg moom. Innahu yarawnahu ba'idan, da nga jàpp ne li nga wax lu sori la, waaye nag wa naraahu qariban, xam nañ ne lu jege nga de, léegi tey nga wuyu suñu. Kon kuy wax ci saxaaba yi, na nga xam ne li nga wax da lay engagé, ëllëg dañ la koy laaj te da lay fekk si. Kooku na la leer nañ. Kon nañ bàyyi waxi caaxaan yi ngir défendre benn kuréel ci kuréel yi, wala bëgg lu leen neex, wala xeex gu ñuy xeex mu aju seen wàllum àdduna, aju seen wàllum dund, ñuy war si sukkandiku ngir ne dañuy am lu ñuy wax saxaaba yi. Kooku nañ ko bàyyi. Su fekkee ne borom téere dañoo bind wax si saxaaba yi, kenn ku ne loo ci bëgg a wax, su boobaa dañuy seet wax ji ndax nii la enoo. Maanaam borom téere ay nit lañ yoo xam ne dañuy bind di juum te dañ koy nangu, te soo demee seeni jeexantal téere yi da nga ko fay gis, te da lay wóor ne waa Yàlla muy tim xam na ne da ngay wóor ne kii ba muy bind, ba muy wax, borom bi subhaanahu wa taala moo ko taxoon a wax. Loolu day feeñ si wax lu seeni wax lu baree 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 bare, te dañ koy tëjee seenub téere. Kon loolu foog nañu xam ko, rawatina ahlu sunna wal jamaa, seenub dund ci loolu dafa wér te lu wér kang la. Léeg-léeg nag ñu wax loo xam ne doomu aadama moo koy déggee nu mu ko neexee, comme Cheikh Baye ni mu déggee sama wax jii nii, nga xam ne man wóor na wóor Yàlla jublu ma ci loolu, waaye déggee na ko nu mu ko neexee, def ko ci xelam nu mu ko soobee, waxee ko ni mu ko neexee, nga xam ne ku ko dégg day mantiq, maanaam day xelu xelu goo xam ne maa la day taane. Kooku léeg-léeg dañ koy def ci waxi borom xam-xam yi, jël seen wax yàq ko. Comme misaal bi ma siy joxe, am na téere bu fi benn waay bind, ñu koy at taqdis, benn kilifa gu mag a mag bind ko, xafidahu llahu wa raahu. Téere bi ba muy nettali am nee na wax na ne am na kuréel ci kuréel yoo xam ne am na ci genn ci kuréel yi seenu sëriñ nangam ak nangam, du ma si ñemee jaar. Mais dañ ni ñu waxee baat bi, dañ ne waaw, diw nee na am na ci benn kuréel ci kuréel yi seen sëriñ su leen buggee noggutoo wala su leen buggee duma, seenum nangam lay jël nangamee leen ko. Kooku waxi caaxaan la, ay manipulation la. Loolu foog ñu bàyyi ko. Kon man waxi maa jara bayna ashaabi rasul sallallahu alayhi wasallam bëgguma ci wax, mais commentaire boobu mënu ma ko si ñàkk def, te nañ ko dakk, nañ bàyyi loolu. Jaaduwut nit di ko wax wala di ko defati, loolu baaxul.
Ñetteelu fi may daanelee mooy ci mbiram Iran bi. Nit ñi jàpp ne Iran dafay xeexal islam. Iran, man dama ànd ak moom si lu bari. Li tax ma ànd ak moom mooy dañ ko tooñ. Su fekkoon ne niñ def Iran noonu lañ def France gii nga xam ne bokk na ci réew yu ma gën a noonoo, damay ànd ak ñoom, parce que Iran lu leen tax a jóg, xeexuñ l'islam, xeexaluñ l'islam, seen yoon nekkul ci l'islam. Lu ñuy xeexal, dañuy défendre seenu intérêt bopp, défendre seeni àdduna, défendre pour bañ kenn songu leen. Te am nañ ci droit bu baax a baax, tama nangu ko. Waaye su fekkoon ne l'islam ak l'islam rek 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 rek, étranger yi wala OTAN yi diñ si sonn comme niñ siy sonne. Bala maa dee dégg nit ñi naan Iran daa défendre Palestine, da leen jàppale, nangam nangam kam faarix yooyu wax jaaxal na. Ku xam géopolitique nu muy doxee, da nga xam ne Iran benn point boo xam ne da ko doon utiliser ngir manipuler Palestine, jàlle si ay intérêt, parce que mënta jaar pour jàkkaarloo ay noonam dëgg dëgg furug buntu Palestine. Rey bii ñu rey Souleymane Qasim, am na lu ma ci bëggoon wax démb, mais mayuñ ma ko. Loolu ñaara ko indi. Ñu bari da ngay dégg ñu naan Donald Trump ma ko rey parce que nangam nangam. Dëgg la, Amérique ñoo ko rey, ñoo ko tooñ si jaay doole, waaye xeex la woon boo xam ne moo doxoon seen diggante. Amma Palestine nag bokkut ak Israël, bokkut ak Iran gis-gis, bokkuñ man xaj. Manooy dimbale koo xam ne da ngeen bokk man xaj ci wàllum diina laay waxee. Su fekkee dañ ñëw ci politique mondiale nag, mën nañu jëflante comme Iran nu muy jëflante yeneen pays yu baree bari. Nga xam ne États-Unis yi nga xam ne ñoo ko toroxal, ñooy nit ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a jox bombe nucléaire. Maa ngi ci doon wax si gannaaw tuuti. Te ñu ngi nii nekk noonu. Israël gi nga xam ne ñoo ko songu di jàppante di rayante at États-Unis ba muy jox Iran bombe nucléaire, à travers Iran la ko Israël la ko jaarale, te booba ñu ngi neexoo. Kon léegi ana lan moo ciy xeexi diina? Ban diina la muy défendre? Lu lay wan ne diina défendre diina da cee newul. Israël ba muy jubóog Iran, Iran ba ñuy seen bombe nucléaire bi bañ koy tàmbali, à travers Israël lañ ko jaaralee. Amérique ñoo leen daamu, te loolu ku ne xam na ko, ku ci def tuuti gëstu. Kon ba ñuy neexoo, ñu ngi doon jëflante. Ana ban lan moo ciy problème diina? Kon man li may bañ ci waxtaan wi mooy nañ wax kenn ku ne paral Israël, kenn ku ne paral Iran ci anam giñ ko gisee, mais ñu bañ koo paral ci naan dafay xeex diina, dafay nangam. Iran noonu diina la. Wax naa fi démb nit ñi naan nangam. Man Iran d'accord ma. Su fekkoon d'accord naa nag mu am bombe nucléaire ci benn anam, mooy mu amee ko ci lan? Mu amee ko ci anam gi nga xam ne moom la àdduna di ko amee pour protéger boppam. Mais Iran, wax naa ne bés bu fi amee bombe nucléaire, dina nekk problème ci képp koo xam ne ni julli nga di eewoo ci réew mi, di eewoo ci àdduna bi. Waaye condition bi ma doon teg, su fekkoon ne maay dogal, su Iran amee bombe nucléaire, na ko Saudi am, na ko Imarat am, ñoom ñu am ko. Su boobaa kenn ku ne da nga sàmm sa diina, kenn ku ne da nga sàmm sa programme. Su boobaa ñoom su ñuy dominer, ñu dominer jiite mondial bi, mais ñu bàyyi bañ a bàyyi diina ji nga xam ne pas-pas bi nga xam ne ñoom dañ ko am te bokk ñooñu, mu nekk pas-pasu fasida, mu nekk pas-pasu rafida bi nga xam ne ni kenn xamul nu mel, ñu nar ko imposer nit ñi, dugal ko si nit ñi. Lu lay wane ne Iran diina taxul leen a ñëw. Waajoojee, gis nga Khomeini, révolution bi mu njëkk a def, defe naa noonu ngeen ko waxee, xaw ma sax naka la. Gis nga la 11 février, la 11 février, defe naa, xaw ma ni ñu koy waxee si français, mais la 11 février 1979, defe naa, xaw ma noonu ngeen ko waxee, xaw ma, parce que sama français leerul. Ba nga xamante ni seen jafe-jafe bi njëkk a am ak Amérique, xeex bi ba mu njëkkee tàmbali, jafe-jafe bi ba mu njëkkee am, ñoom seen bopp, Imam Khomeini bokkoon na si ñi nga xam ne moo doon dooleel Iran yi pour ñu dem daane ambassade Amérique bi nga xam ne moo fa nekkoon. Ñu daane am ba jàppoon nañ si ñoom lu tolloog si 52 personnes yoo xam ne ay Américain leen. Te soo xoolee dëgg-dëgg jafe-jafe américain ak Iran yi lu ko indi, da ngay gis ne amul benn loo xam ne daal lal diina lu fa nekk. Au contraire, soo jëlee si benn partie bi sax, da ngay gis ne da ngay gis ne sax Iran ci benn boor dañuy bañ ku leen opposé seen biir dëkk sax, ñu xeex wàllum diina, parce que am na benn organisation bu fa nekkoon di ooyee boppam diina. Iran, gis nga nu mu jëfante ñoom ak tuumaal yi mu leen tuumaal. Kon su fekkee dañuy wax si politique mondiale, nañ may Iran opportunité mu wax ci lépp loo xam ne bëgg na koo wax ci àdduna bi, ñu bàyyi ko mu am xuriya comme nu ko yeneen réew yi amee, mu def mu amala comme nu ko yeneen réew yi di defee, waaye nag mu doxal dundam, doxal àdduna.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Chef, jërëjëf Kébé.
Hamid, Hamid, ban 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 ban.
Ah, aywa.
Sëñ Kébé, jërëjëf, sa 15 minutes yi jeex na, mais dafa am question bu gàtt bu ma la bëgg a laaj balaa ngay kii. Est-ce que yow ci sa bopp comprendre nga li nga doon wax?
Question bu sérieuse la nag. Est-ce que yow comprendre nga li nga doon wax yow ci sa bopp, Kébé?
Cheikh Kébé, mën nga tontu ci loolu?
Non, sama temps laay xaar, comme temps ngeen ko joxe. Damay xaar sama temps. Ñàkk fayda mu ngi tàmbalee kuy wax comprendre boppam te ñun ñàkkuñ bopp.
Hamid, mën nga jàllale kàddu gi.
Ah, waa baax. Léegi daf Cheikh na am nga question booy laaj?
Man kay dañoo cité sama tur, ma war cee andi sama laaj ci sang bi. Maa ngi ziar sëñ Mor Assa Touré, maa ngi lay ziar bu baax a baax Touré. Man tudd nañ ma ci, laaxaale nañ ma ci. Kébé dafa wax ne li nga xam ne moom lañ waxal Ibnu Taymiya mu nekk ci téeréem, dafa wax ne loolu Ibnu Taymiya waxu ko. Mu dem ba ci biir waxam mu dem même bu dee Ibnu Taymiya moo ko wax, buba dañ koy jàppee njumteem. Dèjà moom dafa njëkk a wax ne Ibnu Taymiya waxul wax ji, maanaam Ibnu Taymiya waxul wax ji, askanal jëmee ko ci Seydina Ali. Daal di demaat ba ci kanam mu naan ne bu ko Ibnu Taymiya waxee loolu njuumte la, njuumteem la loo xamante nañ ko koy bàyyi. Man nag contradictoire boobu noonu laa xamul nag. Xam na wax ji comme man daf maa dévier. Yaakaar naa Sëñ Saliou Firimaan joxe woon na référence bi sànq ci Minhaju Sunna Nabawiya, Ibnu Taymiya al-Harrani al-Mujassim. Léegi xaaral ma ñëw. Kebe, mën nga tijji sa micro ma laaj la, bu ma ko gaa yi mayee.
Ah, bisimilah Kébé, bu dee da nga koy laaj rek. Waaw, bu dee da nga am question boobu.
Waaw, dama koy laaj rek.
Sew naa, maa lay déglu, maa ngi noté laaj yëpp kon nu ngeen ko waxee woon.
Yaa non, xaaral, dama lay laaj ak tontu la. Yaa ngi Minhaju Sunna Nabawiya.
Cheikh naa mam lu ma leeral.
Waaw.
Bëggoon naa nag Kébé, comme que Cheikh Baye da koo laaj, mënoon na tontu, mais bàyyi ñu jàll, comme que nekk na ni mu diwee ni moom, mais li war rek, li war li war.
Waaw, dama koy laaj rek mu tontu ma. Dama ko bëgg a laaj, ma ngi Minhaju Sunna Nabawiya rek.
Mais ñëwal.
Dama koy def na nekk laaj ak tontu, ma laaj ko ba xam am na ko.
Yaa ngi Minhaj, waaw.
Am na ko.
Cheikh naa, maa lay déglu, sa tontu yëpp dinaa ko bind tontu la ci.
Non, binduloo ma la ko, damaa bëgg rek, damaa bëgg nga Ma ne la am nga ko, nga ne ma waaw, ma ubbi jàng, nga gisal sa bopp.
def naag moom la. Baal ma am lu ma leeral.
Waaw.
Baal ma lu ma leeral.
Bismillah.
Kébé, wuyu ma. Yow da nga bëgg a xaar bañ joxaat la tàng doog tontu ci question yi wala lu mu demee? Loolu nga bëgg a wax wala ci ni ma la déggee?
Waaw, loolu laa bëgg parce que loolu la ñu waxante woon.
De defal naa, déedéet, defal naa, Kébé, defal naa ko, waxante wu ñu lii de. Dañoo ne dañ lay jox 15 minutes, bu ñu paree, bu ñu amee ay laaj, ñu laaj la ko, nga tontu. Loolu la ñu waxante woon, su ma juumul. Gars yi nañu fàttali li ñu waxoon. Bu dee Mouhamed mu ngi am enregistrement yi, mu tegaat ko. Lii la ñu waxante woon. Cheikh Baye lii la fi waxoon. Ba nga ne waaw, ñu jox la 15 minutes.
Léegi
Kébé, tijji sa micro, mais ma leeral lii foofu mu leer ba pare. Man kay nekk ni lii tax tontu Cheikh Baye, maa ngi doog comprendre li xew. Waxal, Kébé.
Cheikh Hamid, damay bañ nga wax li ma waxut. Dama ne li ñu waxante woon, kenn ku ne dañ ko jox temps.
Waaw.
Cheikh Baye dafa ne Kébé da nga koy jox temps mu wax ba pare, au lieu que ñu jox ko un minute pour mu laajte, ñu laaj ko une question, au lieu que mu ne dafa jàpp, dafa nangam. Ma ne incha Allahu rabbi loolu du fi am. Suma temps dinaa ko jël, su jeexee képp ko am lu muy laaj dinaa ko noté. Su ma si mënee tontu, tontu la si lu leer a leer a leer. Su ma ko xamul ne la xaw ma si, waaye jàpp naa ne mboolem liñ ciy tontu te mu aju si waxtaan wi, Borom bi subhaanahu wa taala dinañu defal tawfiq ñu tontu ci liñ ci xam te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Kii laa wax.
Comme que Cheikh Baye mu ngi fi, dina ñu fi nekk. Cheikh Baye, li Kébé wax, loolu ngeen waxtaane woon.
Man de li ma jàppoon ci li ñu waxtaan mooy dañ koy jox minute mu wax, su paree ñu interagir man ak moom. Lii insisté naa ci sax ne ko bu amee lu ma koy laaj mu laaj, bu ma amee lu ma koy laaj ma laaj ko, bu amee lu may laaj mu laaj ma ko, bu amee lu muy taf mu taf ko, bu ma amee lu ma koy war ma taal sama caméra wan ko. Yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp fàttaliku nañ loolu.
Jërëjëf, man de lii laa déggoon. Léegi bu dee Mouhamed yor na enregistrement, bu dee jar na ñuy indiwaat enregistrement Bu dee waaw, bu dee dafa jar ñu indiwaat enregistrement, Mouhamed bu dee mën na
Mooy li loolu moom la ñëpp dégg wala boog moom laa dégg man.
Cheikh Baye
dagg lii bi jox ñu ko. Bisimilah Kébé.
Cheikh Baye, li wax dégg naa ko, loolu bañu ma ko, waaye loolu su fekkee ne man ak moom la, man ak moom loolu la wax. Su fekkee ne nag dafa am keneen kuy laajte niyaabatu an Cheikh Baye, tafadal. Su fekkee moom mooy laajte comme ni nga ko waxee woon.
Léegi.
Ah déedéet, yow Cheikh Baye, avant ñi may jox kàddu gi Cheikh Baye da laa laaj ay question nga récité ko.
Non, récité wu ma ko. Cheikh Baye li ma laajte tontu naa ko.
Maanaam ñàkk bopp
Cheikh Baye, àggaleel ak moom ci côté boobu, après man ma ñëw jël sama lañ ci man itam.
Cheikh Baye, tontu naa ko, te li ma ko tontu jàpp naa ne du wut lu garaaw. Dama ne ko ñàkk bopp ci doomu aadama yépp nag mu ngi tàmbalee ngay wax ndeke comprendre sa bopp, kooku ñàkk a wax a ko gën. Laajte lim ma laajte rek laa ko tontu, te nim ma ko laajtee noonu laa ko tontu, parce que ñun xam nañ sëñ bii nu muy communication xam nañ ko.
Waaw, pour man muskila bi garaaw moom day laa laaj ndax comprendre nga wax ne comprendre naa li ma doon wax rek, léegi jéem na.
Li ma laaj laa ko, Xaadim, li ma laaj laa ko tontu.
Xaadim bàyyi noonu, Xaadim bàyyi noonu, Xaadim baax na. Xoola léegi Cheikh Baye, da nga amaat loo koy liiwee wala ñu jox Seydina Ali mu ngi doon naan dafa am nu mu koy laaj. Cheikh Baye, da ngay am loo koy relancer comme li ngeen fi ngeen taxawoon ngeen nekk.
Am naa yu bëri yu ma war a wax, mais bàyyi ma bàyyi
Seyda Ali namoon naa, laajte naa la fu nekk, laajte naa la fu nekk. Seyda Ali, bàyyi ma jàmm sama waay.
Seyda Ali, Seyda Ali, sa doomu ndey Xaadimul Quran neen mu ngi la doon laajte.
Bàyyi ma jàmm sant ak moom, maa ngi koy laaj boobu ba léegi, kon naa di ko wër si live yow, bàyyi ma jàmm sant ak moom nag. Ah, may ngeen sa 15 minutes, xanaa ngeen mën maa may benn minute sax ma jàmm sant ak sama waay, te dégg ngeen saa soo ne su ma yéegee fii dama koy laaj. Ah, Seyda Ali, la nga naa def?
Waaw, Serigne Khadim, maa ngi ci jàmm.
Ah, namoon naa la waay. Ah, déggal voix bi laa.
Ma jàmbat sama waa ji, waa joo xamante ni fu mu dajeeg yow du la yërëm, fu mu dajeeg yow noggatu la nga naan sama waa ji.
Kan mooy nokkatu? Kan moo ma nokkatu?
Continuel jàmmansenteel ba pare.
Alors, come stai? Tutto a posto? Seyda Ali, namoon naa.
Dafa defe naa ne am looy laajte. Waaw, laajte waale benn yoon, après moog Cheikh Baye ñu ñëw. Laajte waale benn yoon, après moog Cheikh Baye su dee ñu yi ngeen ñu ñëw.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey moom Serigne Khadim laay njëkk nuyu moom. Maa ngi koy nuyu, sama sob bi, sama xarit bi, fadilatu Cheikh Baye Niass. Maa ngi lay nuyu bu baax. Nuyu bi jëm ci borom xam-xam yi comme ni nga koy defee, teg naa ko ci sa loxo. Nuyoo bi jëm ci adiya salafiya yi, teg naa ko ci loxo Hens xaw ma Xaadim Quran. Yow nuyoo spécial la, yow dama laa jagleel nuyoo. Maa ngi leen di ziyaara bu baax. Mouhamad, maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu ñëpp. Wax dëgg ñu ngi teewlu waxtaan wi, am na solo lool lool lool. Wax dëgg man damaa amoon benn question rek balaa Cheikh Baye ñëw ak mbokk mi doon wax léegi. Question bu ma xaw a jaaxal nag ci biir waxam. Xëy na bu fekkee préféré na tontu ci baax na, bu ci mënugut a tontu itam amul problème. Te pourtant Cheikh Baye laaj na ko question bu am solo, ndax comprendre nga li nga doon wax. Dafa niru question bu ñàkk fayda te ñàkkul fayda. Ndax mas naa ko fee nettali benn jour, dafa am benn sëriñ daara bu doon jàngal taalibeem, muy joxe, taalibe bi naan uhu, muy wax, taalibe bi naan uhu. Sëriñ daara bi dem ba mu yàgg ne ko: "Boo yaa ngi comprendre li may wax?" Taalibe bi ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Boo comprendre mu jaaxal ma, parce que man ci sama bopp li may expliquer comprendre ma ko." Moo tax Cheikh Baye question bi mu ko posé itam question bu am solo la, baax na ci booy wax nga comprendre li nga wax. Mais man sama question mooy damaa dégg ci biir yi waxam mu ne as-saxaabatu kulluhum udul, saxaaba yëpp a mantu, yaa ni kenn waru leen a critiquer. Ma dégg ci biir waxam ne ku leen di critiquer ay daan war naa tege ci seen kaw. Ci biir waxam mu ne Ibnu Taymiya critiquer na Sidna Ali ci ay njuumte yum def. Subhanallah, maanaam nee na saxaaba yëpp a mantu, waruñoo wax ci ñoom. Ci biir waxam moom mi ko wax doon layal Ibnu Taymiya, mu ne Ibnu Taymiya ci boppam critiqué na Sidna Ali ci ay njumte yu def. Kan mooy Sidna Ali? Kan mooy Ibnu Taymiya? Ndax Ibnu Taymiya moom mooy génne ay njumte Sidna Ali. Ñaareel ba itam dégg naa ko mu ne comme ni yonent bi defee njumte, duñ ko tuddee njumte waaye mën nañoo wax njumte. Loolu mooy lan? Yàlla na Yàlla yërëm Gambien. Duñ ko tuddee njumte ndax waaye mën nañ ko wax njumte, ne yonent bi def na njumte comme noonu njumte yooyu la Ibnu Taymiya corrigé Sidna Ali. Léegi yow mi ñu wax léegi nañu saxaaba yi ñoom ñëpp a mantu, waruñoo wax ci ñoom, waruñ leen a critiquer, doon ci layal benn waaye faf yow nga avoué ci kanamu ñëpp ne waa jooju ci boppam critiqué na, te critiqué wul n'importe qui de, Sidna Ali ibn Abi Talib la critiqué, nga teg ci ne ci ay njuumte yum def. Léegi man maa ngi lay laaj loolu naka la tëddee, ak itam yan njuumte la Sidna Ali def ba kooku man ko cee critiqué, moom Ibnu Taymiya moom mooy kan ci kanam Sidna Ali ba koy critiqué, ak yan njuumte ci la ko critiqué, ak njuumte lu yonent bi def nga wax ko ne yonent bi def na njuumte ci Xaybar. Loolu itam moo doon sama laaj. Maa ngi jégalu bu baax nag, parce que waxtaan dafa mel ne yaak docteur Cheikh Baye yéen a ko war a seq, mais loolu question la rek boo xam ne moomu ko woon a ñàkk dugal. Après heure bu ci paree pour tontu ci rek, incha Allah.
Jërëjëf. Léegi moom du bëgg de dafa noté nii rek wala kawe da ngay tontu ci li mu wax nii.
Waaw, su ma nee tontu Seydi Aliou ci li mu wax nii, parce que
Maa ngi ko noté, maa ngi ko noté, maa ngi ko noté.
Ah, da nga ko noté, da nga koy tontu nii wala?
Est-ce que doo tontu
Waaw, non, maa ngi ko noté. Su fekkee Cheikh Baye waxatut moom bëggut a bokk ci waxtaan mu bàyyi ñu bëgg a wax, ñu ñëw ñu commencé. Su fekkee day bokk ñu Tënku ci charte yi ñu tënkoon. Su fekkee bokkatul ci waxtaan wi, bëggu ci bokk, gis na ne waxtaan wi amul ko solo, mu bàyyi ñu fi ne ñu continuer, ma tontu ci question yi nga xam ne laajte nañ ma ko, su ma si mënee tontu.
Tontul ci question yi ñu lay laaj, après man xëy na beneen yoon incha Allah, wala su gaa yi pare.
Ok, baax na léegi kon. Bismillah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa hadis du jour, waaw.
Waaye maa ngi leen Waaye yéen am jàmm rek.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Man de yàgg naa fi 2 heures temps yi damay teew.
Hadis du jour naa la jox Kàddu, waaw.
Waaw, man dama fee yàgg lool, ba ma fi nekk yàgg 2 heures temps yi nii maa ngi teewlu rek.
Wallaay, wallaay, loolu am na. Man fekk man mi xam naa ne fii laa la fekk sax, man mii sax xam naa ne fii laa la fekk.
Waaye naa leen bàyyi ngeen
Xam nga dafa waaw.
Léegi léegi man Waxi Ibnu Taymiya ji am na lu ma ci bëgg a leeral nag, waaye xam naa dana gudd lool wax dëgg Yàlla.
ñëwal, ñëwal.
Damaa xamul nag da ngeen may ma leeral ko wala da ngeen bàyyi ba kii tontu ki pare ngeen may ma leeral, waaye am na lu ma ci bëgg a àddu waxi Ibnu Taymiya ji.
Léegi Léegi baax na, xaar ma am lu ma leer, xaaral tuuti. Kebe.
Waaw, baax na.
D'accord nga hadis du jour leeral li kii laaj. Kebe tey mu ngi kafe ji.
Hamid, baal ma, man maa laajte woon sama question pour Kébé la. Bu fekkee ne moom munu cee tontu, dañ ko bàyyi moom ak Cheikh Baye ñu continuer seen waxtaan.
Aywa.
Question bi moom pour Kébé la.
Aywa, baax na, baax na, baax na. Hadis du jour, question bi di kii nee na pour Kebe la quoi. Loolu mën nga xaar, après dinañ la jox kàddu nga lii, incha Allah dinaa la jox kàddu. Xam naa ne yàgg nga fi.
Ok. Baax na, baax na, dégg naa, waaw, ok.
Xam naa ne yàgg nga fi, mais dinaa la jox.
Man li ma doon wax jëm ci jëmul ci boor bii ñoom ñi doon wax, waaye ci jëmmi waxi Ibnu Taymiya ñoo fi njëkkoon a fekk, ci laa bëggoon a ñëwaat daal waxam.
Ah waaw, Kebe ñëwaat na sax. Kebe, da ngay tontu ci.
Aywa Kebe, aywa.
Kebe.
Ay jégal, dama amoon appel sànq di.
Waaw, da nga amoon appel, da ngay tontu ci li Seydina Ali laajte nii wala?
Waaw, mën naa ci tontu comme Cheikh Baye bokkatu ci waxtaan wi, su boobaa ñu fi nekk ñu échange.
Non, Cheikh Baye waxul bokkatu ci waxtaan bi de.
Cheikh Baye waxul loolu, waxul loolu, waxul bokkatu ci de.
Kebe da ngay xaw a nuancé Cheikh Baye waxul loolu. Xam nga tamit nag, yow yaa ngi wax ne Cheikh Baye day lii nii, mais yow day tamit da ngay bàyyi xel loolu, waxu la bokk.
Non, damay laajte. Ah, bokk.
Dafa bàyyi na ñee rek, après dina ci ñëwaat. Nee na après dina ci ñëwaat.
Su fekkee dafa bokk ci waxtaan wi, su fekkee dafa bokk ci waxtaan wi, maa ngi noté tontu yi.
ñëwal ci tontu bi rek.
Su fekkee bokk ci nag, ñu continuer.
Kebe, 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 bokkatuma, tontul, tontul kay.
Ajo, bismillah.
Ah, Hamid, bàyyi, bàyyi, bàyyi noonu.
Waaw, baax na, baax.
Ok.
Waaw, bismillah kon.
Léegi man li may tontu si waxi Seyna Ali ji, li mu wax contradict, dama ko wax, xëy na daa bàyyiwul xel lu ma wax wala ñàkk am patience su déglu wax ci moo indi loola. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim, dama ne dañ màndu, kullum udul, loolu dafa leer nañ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko wax. Waaye dama ne si biit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi jamono ji mu doon dund ak saxaaba yi, yonent bi ànd ak loolu da leen doon yar ci yarin wu mucc ayib. Mandum nit nag firiwul ne nit ki daa mat carrément. Dama ne ay nit waruñoo critiquer saxaaba yi si critiquer yi nga xam ne moom lañ gis nit ñi di ko def. Loolu laa wax. Amul benn waxi Ibnu Taymiya moom laa wax léegi, ma leeral ko parce que am na kuy waaj a tontu naan waaw, nee na Ibnu Taymiya waxul lii. Dama ne Ibnu Taymiya li mu wax dafa leer nañ, te mën nga delloo enregistrement bi soo ko bëggee. Dama ne Ibnu Taymiya liñ wax ne lii niñ ko waxee nii ci olof nii ne moo ne ci téere bi, dama ne loolu newut fi. Lii man loolu laa wax, mu leer nañ. Ma teg si ne dama ne su fekkoon ne sax nii nii laa waxoon, dama ne su fekkoon ne sax nii ñu waxee ko si olof nii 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 la ko waxee, su fekkoon ne nii ñu wax ko si olof nii la ko waxee nii, su boobaa dañuy jàpp ne njuumte borom xam-xam moom moo indi loolu. Ma teg si ne lan mooy luy firnde ne njuumte borom xam-xam moo indi loolu, parce que ñoom suñuy bind wala ñuy wax dañ ciy gis mat ak ragal Yàlla ak matale gu mat sëkk ak sàmmwante ak yi ñuy jox saxaaba yi ak nit ñi, da nga ko siy gis bu baax a baax a baax. Kon soo daje woon seenu mbind ba gis si njuumte gu rëy gi, su boobaa loolu da leen koy jàppee ngantar. Kon lii laa wax, bokkut ak koo xam ne nag dafa bind téere carrément di saaga Omar, di saaga Ali, di saaga saxaaba yi ridwanullahi alayhim, di saaga Aboubacar, di tuumaal yaa Aysa, tuumaal yoo xam ne wuñ wu si dal dee, bokkut ak kooku. Kon xas di ñëw ute wax mën naa nduroo ndox, mën naa nekk ndox, mais ndox mi mën na nekk boisson bi nekk ndox mu sedd, te ndox ndox la. Lii laa wax si wàllum bunt bi nga xam ne mu kon contradictoire amu ci. Ñaareel bi mooy xatiir jiddan, mu ngi tàmbale si ay doomu aadama taxaw di saaga saxaaba yi. Lii laa wax.
Waaw, Kébé, dafa mel est-ce que tontu yaa ngi bàyyi xel li Seydina Ali laajte wala Seydina Ali répété waat laaj bi mu gàtt rek, xëy na mu gàtt, bu dee dafa xaw a gudd du ko lii, da nga koy gàttal rek, préciser sa laaj bi mu dégg. Seydi, préciser laaj bi.
Kébé dafa wax ne Ibnu Taymiya Critiqué na Sidna Ali ci ay njumte yum def. Critique yooyu laa koy laaj ak njumte yi yan la.
Ibnu Taymiya O si mbiram Ali bin Abu Talib bam ciy bind, dafa njëkk a wax ngëneel yi Ali bin Abu Talib am, wax borom bi subhaanahu wa taala ngëneel yi mu ko jox ak daraja yi mu ko jox, waaye duwul critiquer carrément yéen lu ngeen di tuddee critique.
Jërëjëf.
Daf ne moom gis na ne Ali bin Abu Talib am na daraja yu mag a mag, am na ngëneel yu ko borom bi subhaanahu wa taala jox. Comme noonu si la gisee ay umur yoo xam ne daf siy def njuumte, am na umur yoo xam ne daf si def njuumte, tuddul ko carrément précisé comme niñ ko war a defee. Soo duggee ci dëgg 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 ci biir téere bi, am na ci loo xam ne wax na ko, mais du ma ko wax fii. Lii laa wax, mais li ngeen ko bëgg a jàppee ak fu ngeen bëgg a teg wax ji foofu, loolu Ibnu Taymiya waxul ko. Kon critique yum critique Ali, maanaam bu si bokk na ci benn bi mooy xeex bi nga xam ne doxoon na ci diggante Ali Muawiya ak ixtilaaf yi nga xam ne amoon na ci. Maanaam si nooy déggee ci waxam, tuddut ko carrément comme yéen nu ngeen koy nettalee ci olof, taxaw ne Ibnu Taymiya nee na saxaaba yëpp naa feq leen, wax ko ci olof, nga xam ne nu ngeen ko neex ngeen koy waxee. Loolu amul ci téere bi, kenn du ko indi ba ilaa yawmi diin. Saxaaba yëpp wala ñu ëpp saxaaba yi ñëpp ay naafeq leen, ñëpp ay naafeq leen. Ibnu Taymiya waxul loolu, kenn du ko indi ba ilaa yawmi diin. Kon suñ ne Ibnu Taymiya rahimahullah tagg na Ali, mais critiqué na Ali ci lim jàpp njuumte mooy yi nga xam ne doxoon na ci diggante xew-xew yi passé, te ñëpp ci borom xam-xam ne wala ñu ëpp si borom xam-xam gis nañ njuumte la, nu ko borom xam-xam gisee noonee la ko gisee. Kon loolu mooy njuumte gi. Léegi nag am maa ñu lii la Ali def ak lii la Ali wax ak lii la Ali nangam, kooku suma yar mayun ma ko may toog naan saxaaba yi nangam la ñuy def, comme ab benn waay boo xam ne daa ne ci TikTok bi di taxawaalu, ndax ay saxaaba leen ñu Yàlla gërëm leen.
Hamid, garaawul, bàyyil noonu xëy na.
Waaw.
Garaawul, bàyyil noonu, xoolal Serigne Cheikh naa wala Cheikh Baye.
Waaw, baax waaw, baax.
Seydi Ali.
Waaw.
Non, Seydi Ali laa bëgg a wax. Seydi Ali هو مش فاهم سؤال أصلا، كيف يجيب؟
Eh, وضح له.
هو مش فاهم أي شيء ولا حاجة. Léegi man waxoon naa ne du kii comme Kébé nee na bu fekkee damaa bokk ci waxtaan bi moom du tontu gaa yi. Léegi sëñ Hamid, séddaleel kàddu gi en attendant ba gaa yi pare, après man ma ñëw ci li ma bëgg a wax.
Aywa.
Xanaa sañ naa leen mooy sama question comme leerut, ma jaarale ko ci làmmiñu Cheikh Baye, xëy na mu gën ma cee fasaaxa ne Yàlla leen sama question bi. Loolu xanaa Kébé du ko bañ.
Pour Cheikh Baye laajal la ko.
Waaw, ndax Kébé du bañ loolu xanaa.
Ah.
Ma ne ko doo leen dalal sëñ Modou Asta Touré ba pare.
Cheikh Ali.
Sëñ Hamid.
Cheikh Ali, ma ne ko leer na de, xanaa li nga bëgg te dégg nga dégg rek. Waaw, li nga bëgg te
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.